Yéen de xamu leen ma ndigalul Serigne Touba bu doon damay dem ba dem ci mbas mi sax du tax ma dem ci la lakk dëkk ba Daarul Muxti ñëw foofu nga toog tey Mbàkke di addu muy ci Nkóoli. Cheikh Abdoul Khoudous Mbàkke nee na ma toog na fa ba ñu yaakaar ni fa lay dëkk. Mu am xew-xew bu am solo bu fa xew, ndax gannaaw ba nga xamee 1914 danaa ci ñëw sancub Touba bu njëkk ba. En 1919 Serigne Touba bi muy yónnee ci borom Daaru Muxti ni ko demal sancaat Touba, sanc Daaru, sanc Touba mosquée, sanc Daarul Khoudous, sanc Daarul Minan ak Daarul Rahman muy pencum sëñ Chouaïbou. Sëñ Abdou Khoudous nee na ma le 26 avril 1919 ci la borom Daaru Muxti bàyyi ko Cinkoli googee dem Touba. Nee na nun man ak sëñ Abdou Rahman ba ñuy dem danoo takk suñuy àlluwa yenu ko. Ba sëñ Touba dañu woon borom Daaru Muxti boo demee na nga ko def néegi seng ak sàkketi seng, te suuf sa nekkoon ci kaw na nga ko def ci biir, suuf si nekkoon ci biir nga tasaare ko. Cheikh Abdou Khoudoss nee na bi ñu egsee dañuy toog di fàkk suuf su màggat si ba mu def ay jal, bu ñu gasee am leeñ ba mu xóot ñu suul ca suuf sa, tasaare suuf si yees sa. Jamono jooju rek la am ku ñëw ci Daaru Muxti ni ko sëñ Touba li mu bëgg munta nekk, ndax guerre baa ngi doog a jeex, seng amul ci réew mi. Am na chef de canton boobu gis naa këram dajjiti seng yu màggat yu bari, da ngay dem wax ak moom lu mu la ca jox, loo ca mën a def nga def ko ca. Ba koo ko demee borom Daaru Muxti ni diw de xaw ma xamul Sëriñ Touba, ndax Sëriñ Touba lu mu bëgg am ko te lu mu ma wax danaa ko def. Keroog bi muy dem ba mu eggee Touba yónnee ñu jëli koppar for ba. Sëñ Moussa Ka nee na bisub keroog toroxal na trésor. Trésor mooy fii ab état di dencum xaalisam, mais keroog bi mu yónnee koppar for ba mu ñëw mu ni bisub keroog toroxal na trésor, ceer nooy sëriñ doonay sëñ Bamba mooy doonay Rasul. Mu daal di joxe xaalis mag ñi daal di dem ci comptoir commercial yi fi nekkoon, Morel et Prom, Morel et Frère, fu ñu jëndee paquet yi seng teg ko ci saxaar gi, bu ñëwee njaareem donga yi yenoo ko njaareem indi ko Touba. Borom Daaru Muxti sëñ Abdou Khoudoss nee na ma Touba mosquée kër googu moo doon kër sëñ Saliou daaray ka ba jaar kër sëñ Fallu ñëw kër sëñ Touba gi ak kër sëñ Abdou Lahad. Borom Daaru def ko sàkketi seng ak néegi seng ak barbelé yooyu nga xamante ni moom la ñuy def, def ko Daaru Khoudoss, def ko Daaru Naar, def ko Daaru Minam. Ba mu noppee desal na fa juróomi bërigoy pont ak junniy seng ak 500 000 francs, bàyyi fa coffre-fort ba di ko xaaroo jumaa ji. Maa ngi jéggul.
Barkalla.
Sëñ Ablaye ma daaneel.
Aca balay sa aca bismillah.
Alaaji Maam Cerno ni.
Waaw sëñ Saliou.
Alors ñu ngi waat sëñ bi, ñu ngi en direct ak Mame Thierno.
Aca Ñu déglu ko balay sa.
Sang bi Mbàkke, sëñ Mbaye Guèye Sylla wax na ko léegi, tudd na ba tudd jamono bi nga xamante ni ci la peste amoon ci réew mi. Mu mel ni dañu nekk ci actualité bu mel noonu tey ñuy dund coronavirus. Maam Thierno bi ko Sëriñ Bamba bàyyee ak njaboot gi, fexe na ba njaboot gi mucc. Tey jii ci actualité boo ñuy ñëwaatal ci loolu ak doxin beeg doxalin bi, lan nga ñuy wax ci sa maam?
Waaw, question boobu de am na solo, am na solo. Xam nga waaw, borom Daaru Muxti moom Sëriñ Tuubaa da ko préparel boppam. Da ko préparel boppam, xool li mu bëgg ci moom mu def ko ci moom. Donc nag bu ko defee la ñuy def rek mooy ni mu ko préparé li mu moom, loolu rek la ñuy gis ci moom, loolu rek la ñuy roy ci moom. Ndax borom Daaru Sëriñ Tuubaa dafa defoon ci moom ngëm ak doylu, ak def ci moom ak wóolu ko tamit, ak doyloo ko ak topp ko ni nga xamante ni bi noonu la ko waroon noonu la waroon a dem. Kon nag bu fekkente ni circonstance yooyu dafa mel ni lu ñuy dalaat, dañuy wëlbatiku delluwaat royaat ci moom rek ci la nga xamante ni bi ngëm googe nekkoon ci moom, ngëm googe mooy nekkaat dellusiwaat ci ñun rek. Ndax wax naa ko bu yàggu rek ci buñ ma doon laaj, Sëriñ Tuubaa daf ko laaj ñaari laaj, wax ñaari wax ni ko ni bu njëkk bi mu ni ko Ceerno, sama borom dama bëgg nga wax ma loo bëgg, ma wax sama borom mu defal la ko. Mu ni ko lu mu dogal mu neex ma. Laaj bu njëkk ba moo doonoon Ceerno loo bëgg ñu defal la ko, mu ne ko xanaa nga am li nga bëgg. Waaw, xam nga ñaar yooyu nag ku ko boole moom daanaka yeneen leneen du ñëw ba déranger la wala leneen di ñëw ba jaaxal. Kon it li nga xamante ni bi dal nañu muy Covid 19 bi nga xam ne moo ñu dal, ñëpp di jàpp ni dogalub suñu borom la. Dëgg la, ci ñuy jàng diine, jàng alxuraan, dañoo gëm ni ndax dañ koo jàng te li ñu jàng dañ koo gëm, dañoo gëm alxuraan, gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te ci loolu la ñuy tegtaloo. Lépp loo gis ni am na rek fekk na dogalub suñu borom moo ci jiitu. Waaye nag nit ñi dañuy fàtte ni sama borom day dogal ba noppi, waaye bu dogalee ba noppi tamit day Bàyyi nit ki ak boppam, moom mu jëlal boppam ay décision ci ni mu koy jëf. Maa ci dalal xel yi ñëpp rek, ñu gën a dalal suñu xel te gëm ni la nga xamante ni bi mbas mi ba mu njëkkee am, ñu dem ci sëñ Touba wax ko ko, lam ca wax mooy bu fekkente ni daf caa wax suñu borom, lam ko cay wax ba suñu borom nangul ko ko ca saasi, nit ñi dañuy jël ci tënk rek, nit ñi dañ koy jël teg ko ci palaasu suñu borom, te fekk ne demewul noonu. Dafa bëgg a bàyyi suñu borom mu jëfandikoo coobareem ba ni mu ko bëggee am ko ba noppi, mu soog a wëlbatiku nag moom wax ak sama borom ca lam bëgg suñu borom defal ko. Kon ñun tamit noonu lañ koy dundee rek. Fii tey mbir yi agsi ak ni mu demee ak polémique bi bari ci Sénégal yëpp, jaru ko. Bu ñu dalee rek te diglu ñi nga xamante ni bi ñooy médecins yi, li nga xamante ni moom la ñuy wax, buñ ci sukkandikoo dox ci, sama borom mën nañoo dimbali defal ñu tawfeex, ndax loolu moo ëpp solo. Soxlawul kenn ku nekk bëgg a doon docteur, wala kenn ku nekk bëgg a taxaw sa taxawaay bopp, wala kenn ku nekk, parce que fi mu ne nii dañoo dem ba dañoo réeral xel yi sénégalais yi. Sénégalais yi xamatuñu fu ñuy taxaw, xamatuñu ndax docteur bi la ñu war a déglu, xamatuñu ndax ñiy toog ci plateau rajo yi wala télé yi ñooñu la ñu war a déglu, xamatuñu ndax dañoo dem ba tollu moment boo xamante ni bi nit ñi kon dañoo dem ba toll foo xam ne dañ ko banaliser, te ëpp naa banaliser, ndax mbir la moo xamante ni bi jóg na te xamuñu fi muy yem, te jombul kenn, mën naa arrivé ku ne. Kon la ñuy def rek mooy dal ci dal gi nekkoon ci Cheikh Ibrahima Fati. Bu ko defee ñun ñëpp ñu jéem a roy ci loolu, ndax ñun fii Sénégal dañoo soxlawul ñuy jëggaane ci fii wala faa wala fële feneen ak feneen, ndax li nga xamante ni bi moo war ci ñun lépp ci yar ak teggin ak xam-xam ci topp diine ni nga xamante ni bi noonu la ko suñu borom bëggee, suñu borom daf ñu ko defal ba noppi. Bu ñu demee feneen di ko fa jëggaane nag, dañuy indi suñu bopp coono yoo xamante ni bi tey daanaka coono yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel ci àdduna yëpp, loolu moo ko waral. Li nga xamante ni bi dernière décision yi nga xam ne président jël na ko aussi, ñu xool rek, parce que moom teg na Sénégalais yëpp ci kenn ku nekk sa propre responsabilité wu bopp. Kon bu ko defee ñun ñëpp kenn ku nekk yaay responsable sa bopp, nga xool bu fekkente ni tawat dafa nekk ci yow, nga dem, bu ragal, bu kenn ragal hôpital, bu kenn ragal dem hôpital, ndax dee moom dee la rek. Ñi doon dee rek ñooy continuer di dee. Nombre bi daan dee par jour, sama borom dogal na ko ba noppi, ñooy continuer di dee, que ça soit muy tawat bi, que ça soit muy bañ a doon tawat bi. Tawat bi ku ko sama borom teg mënoo ci mucc, ndax sama borom kenn mënu ko daw. Donc bu ko defee li ñuy def rek mooy wattandiku yi nga xamante ni bii tamit dañ ko war di def, loolu l'islam moo ko santaane. Yeneen polémique yi ma ci dégg yëpp amut solo. Donc bu ko defee bu dee sëriñ si seen taxawaay rek lañ mën a taxawee mooy njaboot gi nga xam ne bu ñu leen waxee ñu dégg, ñu wax leen ne leen moytandiku leen. Waaye nag léeg-léeg ma dégg ci polémique yoo xamante ni bi du ko jar, ndax jàkka yi nga xam ne dañ koo tëj, jumaa yi nga xam ne dañ koo tëj, ak ya cay xew ak yëpp ak nit ñi niñ koy waxee.
dëgg la, Dëgg la.
Waaw, léegi nag bu ko defee nga xamante ni bi, parce que bu dee ñi nga xamante ni bi dañ leen di tuddee ay sëriñ, ñoom li leen war mooy fàttali nit ñi seen diggante ak seen borom, ndax ñoom seen yoon nekkul ci àdduna, ndax dee gi ak dund gi lépp benn la ci ñoom.
Dëgg la.
Suñ borom daf leen a sas, daf leen a jox waar woo xamante ni bi ñi nga xamante ni bi ñooy wàllu àdduna, ñooy yore wàllu àdduna, ñooñu sama borom loolu la leen baaxee. Ñoom it mënuñoo wax lu génn àdduna. Kon bu ko defee dañuy boole leen déglu leen ñoom ñaar ñëpp. Dem nañ ba ci ñi nga xamante ni bi ñooy kilifa diine yi sax, dafa am benn côté boo xam ne bu ñu fa tolloo suñ borom tamit daf leen a wax ni leen ni nañu déglu kilifa yi àdduna yooyu, la nga xamante ni moom la ñuy wax, su fekkente ni yàqul dara ci seen diine ñu ànd ci ak ñoom. Bu fekkente ni nag dafa nekk loo xamante ni bi dafa nar a tilimal seen diine wala daf caa am lu mu cay yàq, bu ko defee ñoom ñu bàyyi leen ak seen loole te continuer ñoom li nga xamante ni bi loole leen seen diine digal.
Am na solo, Mbacke Balla.
Ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ay kilifa diine.
Am na solo. Ma fàttali ñu ngi en direct Chikori ak Mame Thierno Saliou Khoulé. Xam naa tey laaj yu bëri na. Ñu bàyyi la ak Mame Thierno.
Xanaa xam nga nag ku baax, ñi ngi jéggaluwaat bu baax sax ci question yi Balla Aïssa. Ab diir nga nekk Chikori, ñu bëggoon xam tuuti, nga leeral ñu tuuti ci dëkk boobu di Chikori fi nga nekk nii. Xam nga am na ab diir ñëwul Dakar, mi ngi Chikori.
Dëkk bi de
boobu ba tey.
Voilà.
Soxna li ma mel ni dafay dagg.
Mi ngoog, c'est les aléas du direct. Mame Thierno mu ngi Chikori la ñuy waxtaanee ak moom nii. En direct ñuy waxtaanee tey ji maamam, turandoom Mame Thierno. Di waxtaanee itam Cheikh Ibra Fall. Laaj bi am na solo Saliou. Bu nekkee ni sang bi Mbàkke mi ngi ñuy dégg rek, mu ñëwaatal ñu ci taarixu dëkk boobu di Chikori comme ni ko Saliou laajee.
Voilà, dinañu ñëwaat ci moment. C'est les aléas du direct. Ñu fàttali rek, waxtu wu nekk dinañu àndandoo ak moom fii ba émission bi di jeex. Laaj ci xam naa ni bëri na tey. Père Lam.
Xanaa ñu wëlbatiku ci sëñ Mbaye Guèye Sylla. Si sëñ Mbaye Guèye Sylla, dama amoon question pour sëñ Mbaye Guèye Sylla.
Damaa daaneelagul woon de.
Ah, d'accord.
Fi nga taxaw am na solo. Sëñ Moustapha Seck sànq dafa am fu mu tolloon ci Cheikh Ibra. Nga ñëwaat ci fi nga tolloon.
D'accord.
Wolof dañuy wax bu jeexul jomi boroom a nga ca.
Dëgg la.
Su ma detee daal nag ba ma daaneel.
Bismillah.
Sëñ Ablaye.
Xam nga.
Man dégg naa la.
Xam nga télé bi comme direct la ñu nekk. Te dañuy bëgg taalibe yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk kontaan yëg sa bopp. Te comme waxtu la, moo tax yenn saa yi ñuy dog yenn yi pour laaj yeneen laaj pour ñu gën a xam Cheikh Ibra Fall.
Waaw, ñaari baat rek ma daaneel.